سميتها جالبة المراخب في آجل كعاجل للراخب.
Yaa xayra munzilin waqa bi asbala wa xayra munzilin xabaa bi basmala. Salli bi taslimin ala man faaqa fi xalqihi wa xulqihi ittifaaqa sayyidina Muhammadin wal aali wa sahbihi fi lxaali wal maali. Wa bika stacaada min shaytaani wa nawwara alquluuba kal awtaani. Barke Cheikh Ahmadul Xadim. Assalaamu aleykum wa rahmatuhu wa barakaatuhu. Bokki jullit yi fi teew yëpp, bokki taalibe yi fi teew yëpp, ci turu sunu sëriñ, sunu xarit, di sunu wétulu xol, Sëriñ Xamsatu, nuy ñaan mu am ci Sëriñ Tuubaa lu ci kenn amul. Ci barke xasida yi. Nuy ñaan ñaan gu nu wóolu, ñaanu xol boo xam ne am nañ yaakaar ci ne Sëriñ Tuubaa nangu na ko. Mooy yéen ñi fi teew ñëpp, suñu borom bu mu leen topp dara tey ëllëg ci barke xasida yi Sëriñ Tuubaa yi. Di sàkku yéen ñëpp ngeen ñaanal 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 ñu ko ñun, tey sàkku ñëpp ñaanal Sëriñ Xamsatu. Suñu borom guddal aw fanam lool. Ba li tax Sëriñ Tuubaa tànn ko, sëriñ bi am ci lu kawe njortam, moom it mu jëf ci lu kawe njortam. Dafa diis ci man lool wax ci turam ngir xam gu ma xam ci moom lu bari ak xam gu ma xam sama bopp ba noppi ñu wàkkil ma aw turam. Su ma moo diis ci man lool. Xëy na mënumaa wax mukk ne nii laa demee ak moom, waaye ku dul moom ak man ak Sëriñ Tuubaa xamu ko. Mën naa koo seereel Sëriñ Tuubaa. Loolu moo diis ci sama xol ba tudd gi ko tudd tudd ma ma yëkkati kàddu muy mel ne ay kàddoo ma, loolu diis ci man loolu. Kon maa ngi tuubal Sëriñ Tuubaa loolu ci moom, ndax xawma ko waaye xam naa ci moom lu bari lu mu dul wax kenn ci àdduna, ndax du xamu làmmiñ, du xamu xel, du xamu xol, waaye xamu ruux la. Yëg naa ci moom loo xam ne xëy na ba ma ganee jamono yàggul, waaye mosuma ko yëg ci jënn jëm ci àdduna. Te loolu du lu ñuy wax, xëy na ku dund da ko xam, ku dem ba dund ko da nga ne xëy na Bachirou lii la jublu woon a wax, te yaakaar woon dana yomb, ndax loolu xaas la ju ma defalal boppam moom. Kon ñoo ngi ciy sant di ko ñaanal bu baax a baax. Léppam di Sëñ Tuubaa moo ma jox ndigalul ne nga ànd ak Sëriñ Cheikh ak ñenn ci taalibe yi ñu ñëwal ko fi. Bi mu waxee ne na ñëwit, li mu jiital ci bu ñëwee ñu wax ko mooy ak cant, ndax koo xam ne dafa nekk ci yoon nga topp ci moom Te munta dem bàyyi la, te yow it fasoo yéene mu raw la, te it yërëme nga ko waaxu sul ju bari yam lay wax, tànk yu dëgër yi muy dëgg jar nañu sant la ko, te mooy doxin wii. Sëñ Issa, sëriñ bi sant na bu baax, te bis bi ñor na ko ñor boo xam ne jéggi na dayoo, ndax wax na ko sëñ Seex mii, wax na ma ko may la ngay jëlee ngir ñëpp la ma wax na ci ñëpp dem, ndax ñor na ma ñor boo xam ne jéggi na dayoo. Mi ngi ko njëkkee wax keroog bi sëñ Issa ñëwee ànd ak sëñ Maodo Dieng may Xaadimul Xaadim, ñu di ko leeral liggéey bii sëñ Maodo doon leeral léegi. Ci lay wane ak ñor gum ko ñor bu baax a baax. Jiitu woon na loolu waaye da ko wanewaat keroog ba wax ma ne ma na nga ko bàyyi xel bu baax a baax. Kon loolu it ñuy sant nañ sëñ Tuubaa ci cër boobu ñu sëñ bi cërale. Sëñ Issa, liggéey baa ngi nii, liggéey bu ko kawe yi amul fenn ci àdduna ak fudul ci àdduna. Bu dee yëngu jëm ci xasida, nit yënguwul yëngu ko gën. Bu dee wax lu aw làmmiñ di wax, nit waxul lu gën xasida yooyu Seex Ahmadul Xadim. Ndax dégg ngeen Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne lépp lu aw làmmiñ di tudd, Sëriñ Tuubaa sax jàngale na ko, lépp lu aw làmmiñ di tudd la ca gën mooy baatu laa ilaha illa allahu. Lu aw làmmiñ di tudd loolaa ci gën, waaye laa ilaha illa allahu la ko tax a baax ba tax mu gën, suñ borom moo ko nocci defal ko Sëriñ Tuubaa ci xasida yi. Kon lu nit di wax xasida ci gën. Ilaa tawalifi yaquudu llahu asraara laa ilaha illa allahu, ilaa tawalifi yaquudu llahu irshaada laa ilaha illa allahu. Kon lépp lu baax ak fu mu baaxee ak la ko tax a baax, sëriñ bi dajale na ko def ko ci xasidaam yii. Kon bu ñu sunu borom baaxee ci ndimbalul Sëriñ Tuubaa tawfiiqam xiir ñu ci liggéey bu mel nii, war nañoo sant te góorgóorlu bu baax. Waaye nag wolof yi dañuy wax ne waaw góor ju ne ab soññee la ci ab liggéey. Waaw góor taxut ne mooy wàccal àgg nga, déedéet, mooy jaajuwaatal. Kon sëñ Issa, liggéey bi dóoragut, da ngaa meloon ne ku jëm fi barab toll ci sol mbubb, soli dàll, wut sa laxasaay ak sa yóbbal bay waaja génn sa buntu kër, dafa nga jëm sori lool, te bala ngaa ñëwaat dana yàgg lool. Foofu ngay soog a toll, waaye jëmagoo fenn. Gëmal ne soo bëgg ci liggéey boo xam ne sori na, xóot na, waaye bul dëpp, bul gestu, bul taxaw. Cheikh Mouhamadul Fadilu radiyallahu taala anhu da daan wax ne nit bu ñukkee jëm ci boromam, ñukk mooy dëgg tànk yu dëgër, xaw a mel ni ku daw. Nee na boromam day mel ni ku toog jàkkaarloo moom, yor jal ci kanamam jalub doj. Nee na bu ne ñukk ñukk mu jël wenn ne ko ko waat, te mooy nattu yi. Nee na bu fekkee paramtiku na te dëpp, mu jëlaat weneen ne ko wattaat, daal ne saabu suñu borom nag du mooy beneen natt bu wuuteeg ba ñëwoon. Nee na boo tëyee dëpp mu xam ne kii kat jóg gi mu jóg ñor na ko, mu jóg gàttandu la boppam. Waaye loolu daa wuute ak dox jëm ci moom te jaare ko ci Cheikh Ahmadul Khadim. Cheikh Ahmadul Khadim kim du jéemal dara, du man ci moom dara, mooy ki nga xam ne mi ngi tëdd ci lalam, waxuma sori daal, waaye jógul sangu ne ci Yàlla fasul yéene dem fenn. Kooku Sëriñ Tuubaa manal na ko, waaye du jéem ci moom dara, ndax moo jéemul ci boppam dara. Waaye Sëriñ Tuubaa fi muy gàttandoo nit mooy da nga naan ñokket ci sa lal, war a sol say dàll. Pas-pas bi nga am ci boo solee dàll yi da ngay jóg jëm ci moom, ci la lay fekk fa nga nekk. Moom amut soxla ci nga ne ñokket waaxu ba agsi ci moom soog am la nga bëgg, déedéet. Amal pas-pasu jóg te muy dëgg. Ndax nag sëñ bi jëmm ju ne bala caa def dara day yër ab xolam. Bu ko yëree fekk ci lu dul moom, mu defal ko la bëgg lépp, te kenn du xam lu tax ñu defal ko lii, waaye pas-pas ba mu àndal moo ko waral. Xasida gii dana ko def, danaa bu fekkee guddal gi du yàgg dana mën naa ko tudd, muy xasida Jaalibatul Maraaxib bi ak xasida Sëriñ Tuubaa yu bare bare danañ def lu mel noonu yi. Sëriñ bi wàkkil leen ko.
Ci fekk jaam boo xam ne ñu bari yéene nañ ko sarax xëy na ci biti gi te biir ga mu am lu ne gàññ ba bëggul di kenn. Sëñ bi dana def loolu taalibeem te pas-pas ba moo koy may, waaye gisuñu ak góorgóorlu, waaye yéene jëm am ak bëggam fa mu bëgg àgg sëñ bi ci la ko sëñ bi fekk ca fa mu nekk defal ko lu bëgg te kenn du koy. Sëriñ Tuubaa nag gënul jox kenn lu muy yàq, mooy jëlub taalibe defar biir gi ba mu fees dell, mu duy biti gi ba mu fees dell, mu yor lu muy xàll xàllee du ko def. Sëñ bi day fekkub taalibe mu yor xol ba mu set wecc, sëñ bi duy ko ba mu fees dell, encastré ko, tëjal ko boppam, tëjal boppam caabi ji topp ci taalibe bi. Léeg-léeg ab taalibe dox ba mu yàgg mu am yitte joo xam ne ñëpp xam na ne farata la, mu jekki-jekki du wóoloo lu may yitte ja saafarawu saafarawu loo xam ne yéem na ko, mu yéemu ak a waaru ak a sant Sëñ Tuubaa, fekk déedéet ak góorgóorlu lu néew néew ci ko sëñ bi duyale ay magasin ba mu fees, waaye duñ ko jox caabi ji xamal ko ne ko lii yaa ko moom, déedéet, da ko tëjal boppam, tëjal boppam caabi ji. Bu dee ba toll ci loo xam ne ku ne xam ne ne farata la, sëñ bi ubbi magasin yi jël kem lu tolloog lay faj loola jox ko ci jàpp ne ca ba ëllëg nga xam ne fa la jariñu neexe, mu doon ko ubbi may magasin. Noonu la Sëriñ Tuubaa di def, waaye du ne kenn lii nga am nii nga ko amee nii nga koy jariñoo, muy xàll xàlli ba seytaane am ci yow yoon yàq ci la ko soob. Sëñ bi def noonu. Loolu yi am na ci xasida yi, rawatina xasida Jaalibatul Maraaxib mii. Sëriñ Mouhamadul Xayri Jaxate nettali na ma, yaakaar naa bu jumul du sori 93, ne ma boobu sax dafa fekk may jàng xasida Jaalibatul Maraaxib, mu daal ne ma yaa ngi sa waaj, ma daal ne ko man de damaa am baax, damaa baaxoo, maanaam ku ma fekk may jàng xasida boo ko dogee danga ma ca wax lu tax du ma rëccu dog ga, kon faw nga wax ma ci dara. Daal di koy topp, fekk mu ngi jëmoon ci biir kër Sëñ Basiru moom Sëñ Fallu. Ba mu agsee toog, sëñ bi daal ne ko sa waa ji lu mu lay toppee nii? Ma ne ko dafa fekk may jàng xasida mu dog ko, ma ne ko na ma ci wax lu tax du ma rëccu dog gi, ma dolli ko ko. Sëñ bi daal ne ko kon dañ ko cee wax dara ngir ñu bokk ci jariñu. Mu daal ne ndegam am naa ci ndigal kon danaa ko def. Daal ne ma Sëriñ Amsatu Jaxate nee na ma am na bis boo xam ne Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu woo na Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadilu, Sëriñ Amsatu moom mi ci la bokkoon ak ñeneen. Nee na ba ñëwee mu jox leen xasida Jaalibatul Maraaxib, bu la neexee mën nga ko boole ci exposition bi ndax lu wér la. Suñ xëy ma ko wax ne ma Sëriñ Amsatu ko wax, nee na ne leen téere bi na ngeen ko fonk, te ci am ku ci am gone nan ko koy jàngaloo bu fere iji, bu ferul iji nan ko feral iji te di ko ko sant. Daal ne ko kon de doo wóoloo lu may la ma leen doon def loo ci gone gi nga ñëw fekk moom mu def ko ci moom, ndax li ma leen di def loo ci taalibe yi téere bi leen ko dàq. Loolu lu wér wér la, te loolu ku taxaw téere bi ab diir dañ ci xam lu leer, lu leer nañ nga ci xam. Dafa am defarin bu muy defar. Dégg naa léegi ku tudd ay tuuma yu mu teg téere bi, lu mel ne naan ñii ne day dofloo, ñii ne day tax nga naqari deret. Déedéet, du def loolu lépp. Dafa am naqaru xol woo xam ne du aw naqar ci nit ñi, te loolu mooy li tudd li nuru lu dul dëgg. Xasida gi bu nekkee ci xolub nit, bépp barab bu ñuy wormaal wala jëmm ju ñuy wormaal te war ma nekkul ca moom ca biiram, day dox sa digganteeg loola ba doo ci am bëgg. Ñoom daw riir jëm ca loola ñëpp ne dafa jàgg mbaa dafa am lu mu yëg mbaa nangam, fekk déedéet. Yow bu ñu laa lu tax nga bañ lii wala tax nga gannaaw doo ko xam, fekk li nga àndal moo lay acc accal di la jaar loo foo xam ne bokkut ak fa nit ñi jaar, ndax fa nit ñi jaar bu fekkee noonu it doon ëpp bi fa maas jaar te du yoonu dëgg yi du nangu nga jaar moom. Bett boobu nga bett ko nag ci lañ ne mbooloo ma ne da ngaa dof. Nit nag bu jaaree ci yoon mel ni moom junni jaar fee, junni yëpp daan ne moom dafa dof, te moom bu nee junni yi dañoo dof du am lu mu ko mën a layale, ndax la muy yëg ba di ko wax du am fenn fu mën a teg ba ni fii laa ko teg. Da nga gis ku taxaw xasida, rawatina xasida gii, nga gis mu bëgg nit lool, wala mu fekk barab boo xam ne da ko bëgg lool, fekk suñu borom dafa dëxëñ ay yëfam te kenn xamu ko, kenn yëgu ko, waaye xol bi nga xam ne mooy gis tey bëgg moom la xasida gi di ubbi digganteem ak loola.
Mu bëgg ko, sopp ko, te du xam lu tax mu bëgg lii. Te boo ko laajoon ne ko lu tax nga bëgg kii wala lu tax nga bëgg barab bii, du ko xam. Fekk suñu borom dafaa denc ay yëfam. Fépp foo xam ne njariñ dafa ne, faaw nga bëgg foofa di fa dem guddeeg bëccëg. Fépp foo xam ne lor dafa ne, wa yasba taala, faaw nga am gàllankooru di fa dem. Xasida Jaalibatul Maraaxib bi, ku am àndandoo boo xam ne melut na gën, da nga bëgg a tàqale ko moom, tàqool ak moom. Day mujj moom mais moo lay daw. Loolu du ñeme. Loolu ne si jëmm lu ñeme ndax da ngay dóore wala déedéet. Ruuxam moo dul ñeme sa ruux. Te it waa tasawuf dañuy wax ne, da ngeen dégg Sëñ Saam di ko wax lu bari. Xar bu mbéyee xar rek koy wuyu. Nag noonu, nit noonu. Lenn lu nekk lam askanool loola lay waxal. Ruux yi bokk fu ñu jëm, bokk nu ñuy doxe, bokk nu ñuy dunde, ñooy mën a ànd. Waaye sax ruux bu fekkee ay ayib yu bari da ca nekk, ruux gi mucc ci ayib lool, mënuñoo lëkkaloo mukk ci àdduna. Day mel ne nga ñaari essayé nga bëggoon leen tegale, da nga ci sonn lool. Da nga bës mu tëdd ci day mooy faw rek. Kon xasida noonu la mel, rawatina xasida gi. Sëriñ Abibu mu mag ñoo tudd léegi, bu la neexee def ko ci exposition bi lii ma lay wax, ndax moo ma ko wax ci làmmiñam. Mu dañ doon waxtaan ba mu yàgg mu ne ma sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na ma, Sëriñ Touba nee na ko takkoo xasida Jaalibatul Maraaxib bi day sax day joxe wilaaya. Daal ne ma xam nga wilaaya, ne teg ba mu yàgg mu ne ma xam nga wilaaya, loolu moo ko wax. Ma ne ko maa ngi koy dégg waaye leeragul ci man. Mu ne ma ak wilaaya mooy loo wax mbaa nga jëf ko, boo ko yëgee boo ko yëgul day dëppoo bànneexu suñu borom. Xasida gi moo ci gën a gaaw. Kon tawfiix a ngi nii yoo xam ne ku ci suñu borom xiir war ngaa góorgóorlu te jaaju. Waaye lépp ñi ngi koy sante sëñ bii ko wax léegi. Doxin wu ci waay dox, wax naa ko. Bis nee na ma yàggul dara rek, nee na ma man de lu may wax Sëñ Tuubaa xaw ma ko. Fekk daf maa woo téléphone. Ñuy wax mu ne ma man de lu may wax Sëñ Tuubaa xaw ma ko, ndax sant gu ma ko sant. Ma ne ko man de xaw ma loo koy wax, waaye loo xalaat ba war wax rek war nañ laa wax lu ko ëpp lii. Wallaahi al-aziim. Ndax bare na koo gis muy góorgóorlu, góorgóorlu di jéem a mel na gën, te mooma. Te dina la defal mbaa mu ne la waxal. Doxinu xasida yi la yor. Waxuma ngir tàggat ne damay wax li am. Wax naa ko moom sëñ Amsatu ne ko, dama koy wax ñëpp di ma dégg. Teraanga ji la Sëriñ Tuubaa defal ci saahir, muy lekk ak naan ak di am lu ne gàññi luy xoy-xoy ci àdduna, loolu du dara, ñun ñëpp ko am. Ci sama bopp lay tàmbalee, man bu ma doon wër àdduna du ma dem ci moom, amul àdduna. Ca tubaab ya laa dem, am naa possibilité nekk fa. Fa laa dëkkoon ci ñoom, yàgg fa xam la ñuy dund, te ñoom ñooy waa àdduna. Su ma doon wër àdduna fa laa dem toogi fa di dund na ma bëgg a dundee, te du ma tee di Basiiru moom sëñ Basiiru sëñ Fallu Seexul Xadiim. Waaye dafa am lu may wër, di ko xeeñtu, muy xetu Sëriñ Tuubaa. Ma xeeñtu ko ba xet gi sox sa biir kër gii, te muy dëgg. Muy dox doxinu Sëriñ Tuubaa di ko wax, di ko dund. Ku ne ko jàng gis ko, ku jaxasoo moom gis ko, ku jaxasoo sax, ku jaxasoo moom gis ko. Loolu moom leer na ma nañ. Loolu ñun ñu ngi ko koy sante ci dimbali gi ñu dimbali ñun ñëpp, ubbil ñu ba mën a jaxasoo moom bay tax xamtiku di bànnantiku xetu caf ak Seex Ahmadul Xadiim. Yàggaana, yàggaana, baraana, baraana. Buñ ko daan dund, waaye melul woon nañu gënal. Waaye bi lëkkaloo moom, lu yëg dëggantaan ne ndekk Sëñ Tuubaa lu wér la. Man xam naa ko, ñi mel ne man ci wàll boobu xam nañu kon loolu ñi ngi ko koy sante bu baax, di ko ñaanal léppam di Sëriñ Tuubaa. Xamuñu lu koy ñaanal, waaye dafa am mag mu ma waxoon rek, la ma mag ma waxoon laa koy ñaanal. Man dafa am mag mu ma waxoon ne ma, di kilifaam sax moom, moo ma waxoon ne ma boo fekk moom xam ne yu mu jëflante xëy na wala dara, mu ne ma boo demee ne ko yéeneem ci Sëriñ Tuubaa fa mu yem, maanaam li mu yéene lépp moom Sëriñ Amsatu ba fa mu yem, ba fa xelam yem kepp, Yàlla ko Sëriñ Tuubaa tàmbalee foofa moom wéy di ko ko sofal. Ak bëggam ci Sëriñ Tuubaa fa am xelam ak xolam ak ruuxam mën a yem, Sëriñ Tuubaa mën na faa tàmbalee moom wéy, ndax doxalinu suñu borom la nag Sëriñ Tuubaa defale loolu. Kon loolu laay ci ñaan boobu laay barkeelwaat di ko ñaanal. Xol bu sedd am nañ ko ñun ñëpp, ndax jotaay bu mel nii ku la ci boole war ngaa sant Sëriñ Tuubaa bu baax, sant bu baax. Ndax lu tax dama ciy wax joxe firnde yu leer. Sëriñ Tuubaa nee na woon malaayika sax dafa njëkk a wax ne na ngeen fonk sama xasida yi te fonk barab yi koy jànge, ndax fépp fu ñu koy jànge, bu ngeen ma gisee bu ngeen ma gisul, maa nga fa teew, maa ñi ma baaxoo àndal. Te ñi ma baaxoo àndal mooy ahlu Badar, ndax moo wax ne akramani llaahu bi kawnihim ma'i wa laysa lii fi gayrihi min matma'i. Ñooñu ñooy ay àndandoo. Kon fu mu nekk di fa waxtaane xasida ba ñu di ko jàng si ba nga fa ak ñoom. Waxoon na ne malaayika sax mu nekk ci ndigal sëñ ko romb sama taalibe bu jàng xasida te taxawu fa ba mu àggal, mu doog a dem àggale lañ ko doon wax loolu. Waxoon na it ne suñ borom daf maa wax ne ma Ahmadu, liggéey bii nga ma liggéeyal rëy na rëyaay goo xam ne fay naa la ci pay goo xam ne duy naa ci mulku ak malakoot ci pay gi mu des. Ana des fi lu ma la koy defal? Sëriñ bi nee na ma ne ko delloo naa la ko, noo ko def baax na. Nee na mu ne ko kon danaa ko dugal ci niir yi, fu ñuy waxtaanee sa mbaax gii ak sa xasida yii, ma di leen ko xëppoo ba ni noppi. Kon jotaay bii sikku ñu sàkkane ci jotaay yooyu la bokk. Kon sant nañ Sëriñ Tuubaa, yow mi taxawal lii, Sëriñ Tuubaa jaarale ko sa loxo yi, sant nañ la bu wér, ndax yaa ñu dimbale lii. Waaye sant na nit suñu kilifa googu gii ñu jox ndigalul ñu mën cee ñëw. Ñun ñëpp sant nañ bu baax bu baax. Te xam ngeen ne xasida lii rek njariñ la loo xam ne kenn xamut nu fu muy àggee nii. Wanfa biha kulla man ahabbaha wa kulla man i'tana biha. Kon njariñ li yëmul ci jàng gi rek, bëgg gi sax njariñ la. Mag wax na ma ne xasida yëpp ci yem, waaye raw na moom mi. Bu nit ki demee ba nga xam ne faatu na bay dugg ci bàmmeelam, bañ teg ko ci koosu bàmmeel, xaraf wu nekk dana doon jëmm ju tedd ju sell ju set ju mel na ko gënal, taxaw ci koosu bàmmeel bi rax ci mbooloo mi, moom dong mu di leen gis ak borom basiira yi, yàkkamti ñu jël néew bi dugal ko ci pax mi ba jëmm yooyee ànd ak moom ci biir di ko fa wéttali ba saa taxaw. Loolu am nañ ci ay tegtal yu leer yu bari yoo xam ne sëñ bi wax na ko ci jamono yi fi nekk ak ginnaawam. Xasida amul ndend ci dara. Nettali naa démb rek ab xissa boo xam ne ci njaaram la woon, waxtu jullit suba boo xam ne dañoo nodd noddu gu njëkk ba noddu gu mujj gi ñu noddu, mooy noddu julli gi, ban dem ba tàmbali leer sëñ bi dikkul. Mbokki taalibe ya fa nekkoon daal ne sëñ bi de xëy na daa am ngànt, daal di tàmbali julli kenn par kenn, waaye kenn ñi wut a jiite. Ba noppee di dem ba mu des ñaar, muy sëriñ Siréloo ak sëriñ Modou Cissé, ñaar ñooñu ñoo fa desoon. Di toog ba jant bi waaj a fenk, ñu dégg sëñ bi di ubbi bunt yi di ñëw. Bi mu agsee daal ne assalaamu aleykum. Sëñ Siré ne ko wa aleykum salaam. Mu ne Siré, xanaa fere yi dañu julli nañ ba dem. Sëñ Siré ne ko Mbàkke, ñi fi julli dong andi woon di julli nañ ba dem. Nee na sëñ bi ne tekk ba mu yàgg, mu ne ko Siré, yéen ñi fi des de li leen fi tax a des rek am solo. Daal ne ko bisimilah, ñu julli. Bañ jullee ba noppi, sëñ bi daal ne Siré, diggante nodd gu njëkk googee ba ca nodd gu mujj gii, fekk na ma foo xam ne dox 40 at ci giléem la, waaye yaxal naa fi ca xasida loo xam ne ku ko sëfoon 40 giléem mu diis leen. Daal ne ko waaye xasida yooyu lu muy bari bari, liy fengat rek ngeen ci gis mooy li ci tuuru. Li ngeen ci jot a gis nag, na ngeen ko jàpp te fonk ko, ndax la ca ndab la lépp moom ëllëg rek la jëm. Li ngeen ci jot a gis nag, na ngeen jàpp te fonk ko bu baax, te lu ci waay mën a am na ko am, ndax ku ci faatu ci yéen ba dugal ko ci bàmmeelam, lam jëfoon lu mu rëy rëy, xasida yi jiitu ci moom. Te xasida yi kat kenn mënul leen ci yéen. Dégg nga, Mu ne ko Mbàkke incha allah. Kon xasida ngi noonu, lu ci waay amoon na ko gën a am. Sëriñ Tuubaa ne woon na xasida am gi denc ko ci sa barab, di leen teral, di ci def gët sa kaaraange bopp ak sa kaaraange njaboot ak sa kaaraange alal, xasida yooyu ñoo ko yor. Daal ne waaye li di woon ba seen borom gërëm leen nag mooy taxaw gi di jàng. Kon xasida ngoog amul lenn ci zahir, amul lenn ci baatin. Sant nañ Sëriñ Tuubaa bu baax ci dimbale gi ñu dimbale, tànnal ñu boppam ci coobareem te defalul ko dara, defal ñu lépp lépp zahir ak baatin, defal ñu loo xam ne nday mënaluñu ko, bàyyi mënaluñu ko. Amul ci ñun ñii ak ñi fi nekkul kenn koo xam ne lu toll ne fépp suuf man nga ko ci sa jëmm, te it amul ci ñun kenn koo xam ne lu toll ne fépp suuf ñàkk nga ko ci sa jëmm. Mënul suñu bopp dara te ñàkkuñu dara. Kon ki ñu defal loolee ku mu war nañoo góorgóorlu xam ku mu ak xam nu ñuy ay àndee moom, mu Cheikh Ahmadul Khadim radiyallahu taala anhu. Ànd gi ñuy ànd ak moom ak ni ñuy àndee ak moom weesuwul takku jaaju saa suñ xëyee dafay ci bëggam, su ba tegee ñu bëccëgu ci bëccëg ci bëggam, bu ngoonee ñu gont ci bëggam ba sunu ruux mu di ci jëfandikoo lekk soow. Loolu mooy sun warteef, mooy sun ngor bu fekkee ay gor lañu. Ndax Sëriñ Tuubaa daj na loo xam ne ci zahir kenn taxu mu nekk ku dul loolu. Bi muy dem ci géej gi daa wax ne njëkk muy dem Mbàkke Bari gii la ko waxee, fa la bind xasida, am na xasida gu ñuy wax hasbunallahu wa ni'mal wakiilu hamidtu man yaxsimuni min ad-darar, waaw, min kulli seytaanin wa jinnin wa bashar. Bi mu ko defee ba noppi dane bu ma neexoon dëpp, ndax suñu borom xamal na ma ne li ma bëggoon di ko wuti lépp jox na ma ko. Daal di wax ne waaye nag amaguma, am naa li nga xam ne maanaam mboolem mi topp ci man ci askan, ci deret ak ci taalibe bi ñëpp, boo léegi am naa lu leen ajale moom am naa ko fi ne ba noppi. Waaye nag amaguma loo xam ne nit ak jinne ak malaayika yi ak jamaadaat yi yëpp muy xeer yi garab yi ëllëg bu ma toppee naa leen amal lu ma leen ajale, moom lay wuti. Bi mu dikkee daal ne ñam doon wax loola, mu ne leen la ma waxoon ne moom laa doon wuti de am naa ko, li Yàlla bind lépp lépp bu ko tegoon sama loxo ëllëg ma añal leen ba desal. Kon kooku lam daj ngir nun war nañ koo xam nun, góorgóorlu bu baax. Nit sax yi ñenn tubaab yi gis naa ku ci am tubaab jubluwuma tubaab ab tubaab bu xonq, dama jublu nit ci àdduna laa jublu ci tubaab rek. Ku ci am ku ci bëgg a njukkal da ngay wut ab barab moo xam ak kees la mbaa dara, def ca la nga gën a bëgg wala la nga yaakaar ne moom la gën a bëgg, def ca ëmb ko këyit bu xonq mbaa dara, takke ko yoonu ngeen ko takkee, def ca nataalu fleur mbaa dara ngir won ko ne ko lii de lu lay bégloo la, ba la ci biir di kumpa ci moom. Te fekk na nag nga bëgg ba xam ne bëgg na nangam xëy na bu ko dajjee ubbi ko ngeen di ko tuddee cadeau, bu ko ubbee muy loo xam ne surprise lay doon ci moom, mu tiit xolam sedd guy, mu santaat la bu baax. Loolu dañ ko war a defal Sëriñ Tuubaa, war nañoo dàkke ak bëggam. Saa su geestoo gis ñu kii ku mu nga ne mën a diw di sa taalibe, mu ne la bett nga ma de, yaakaaroon naa ne amoo posté bii. Ñun ñëpp noonu la war noonu foofu la war a nekk. Sëriñ Saliou dégg naa ci làmmiñam mu wax ne làmmiñam ak sama nopp na ngeen góorgóorlu te xam ne Sëriñ Tuubaa lam amoon tey la ko gën a am, lam xamoon tey la ko gën a xam, nam meloon tey la ko gën a mel. Ba tax na ñu ngi mel melokaan wu ne di jaxasoo yéen ci du ngeen xam ne mooma. Kon da ngeen góorgóorlu ba kenn ku nekk ci nekk ci loo xam ne su sëggi woon yem ci kenn ñu ne ko kii sëñ bi du sëggaat, te loolu lu wér wér la. Sëñ am sëñ Jaxate waxoon na ko Cheikh Mouhamadou Bachir ci ab laaj bu ko doon laaj, ba mu demee ba ca dafa gudd, waaye bu demee ba ci biir laaj bi dafa mujj ne ko Mouhamadou Bachir, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sa waajur wa xamoo ne mi ngi sol ci seen xaftaan yii di so tàkkee ci seen loret yii ànd ak yéen ci du ngeen xam ne mooma. Te loolu mi ngi am ba fi mu ne. Kon nan góorgóorlu te kenn ku nekk ci ñun di daw ca xolam, waxuma ci jëmmam rek. Boo toogee ci biir nit ñi banque tànk yi sëgg ñu ne moo amuk taalibe, te boo wéetee nekk nekkin wala neex, loolu du taalibe. Sëriñ Tuubaa am kenn mënu koo nax, ndax gis ngeen fa doon liggéeyee soxlawul woon kon ne Sëriñ Tuubaa mooy julli mbaa mooy woor mbaa mooy nangam ak taatu mango ca la am 5 at, ma sàmba fekk ko fa, ma dem ba fekk ko fa, mel na moom ak boromam képp ak Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ñooñu dong dong ñoo ko doy seere ci la doon jëf, ndax ñoo ko taxoon di jëf. Kon lu nit nan am ak dëggu gu doy ne fii ñu toog ñun ñii ñëpp ne banque suñu tànk yii teewlu di teewlu, kenn ku nekk teewlu mbaaxu Seexul Xadiim ci sa xol. Bu demee ba suñu biir néeg tëj bunt yéen mel ni ñun dong nekk fa, mu yem ci ñun ak bi mu nekkee fii képp ci suñu xol ak suñu jëm. Ab murit war na ku ko seen muy ñëw balaa agsi nga mën a waat ne ku baax a ngi nit ñëw, ak ku man di sëriñam nag ci kër Sëriñ Tuubaa. Da nga ko xam ci col gi, bu agsee ba toog ci nuyoo bi da nga ko ci xam, bu toogee nga xam ko ci toogee bi, bu waxee nag rawatina. Su daanalee ñu ne kii ku mu, ñu ne taalibu diwa, ñëpp ne bett ñu. Waaye ab murit bu ne war ngaa jomb ak si fi barab kenn ku nekk waa kii ku doon moom mel na nangam, maam nangam, moom nangam, ñu ne moo ne kër diw la jógee, ñu ne acam moom di niruwut diw, mbaa kon de xanaa yàggu fa. Kenn ku nekk war nga ko daw. Ab murit taalibe Sëriñ Tuubaa, taalibe gi dafa war a feeñ ci col gi, feeñ ci wax ji, feeñ ci xoolin wi, feeñ ci doxin wi. Jamono ju nekk mu yëg Sëriñ Tuubaa ci biiram ak ci bitteem. Kon sant nañ Seexul Xadiim bu baax, di jégalu it ci jotaay bu gudd bi, bu yàgg bi, waaye xol bu fees ak sant moo ñu jàpp ak mbégte moo xam ne xamuñu nu ñu koy waxee, te ñu mën a waat ne lu suñu xol sedd, xolu ko ñu yebal sedd nañ ko, sedd xolam doo nga am njëriñ. Waaye sedd xol yi ci des lu mu rëy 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 rëy, ki tax ñuy jëf bu xolam sedd rek baax na. Bu ñëpp ne acam te moom mu ne est-ce que baax na, bu ñëpp ne est-ce que te moom mu ne acam, wax yeesu la taala. Kon sant nañ bu baax Sëriñ Mor. Li ma lay faral di wax te nga bañ ko dégg sama ustaas, danaa ko di wax lu bari, ndax jàngal nga ma ci xam-xam lu bari. Maqaamatul Xariiri yi jàng naa ko yetti yoon, yaareelu yoon ba yaa ko jàngal. Kon te sëñ bee waxoon ne, wax naa ko léegi, man allamaka xarfan fa huwa mawlaak, waxi Sëñ Tuubaa la. Loolee xaraf yooyu nga ñu xamal nan la ci ñaanal tawfeex Sëñ Tuubaa na maqaama ba tollu, xaraf bu ci nekk Sëñ Tuubaa defal la ko ay ngërëm. Waaye ñi ngay sant cant goo xam ne ci làmmiñu sunu sëriñ bu tedd bu baax boobu yi lan koy waxee, dina gërëm. Sama doxin umpuñu, man xam naa la bu yàgg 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 laa la xam, xawma la léegi ëpp na 20 at ba ma la xamee léegi. Bis ba ma la xamee daan jógee ci kër Sëñ Abibu di ñëw di topp ci yow téere boobu yi, nii nga meloon ba bisu tey bii ñu toog, melokaan bi gisuma lu ci soppi ko lu toll ne zara. Keroog bi gëj naa laa gis lu 15 at. Keroog bi ma la gisaatee dama ne la jàkk daal la sama ustaas ba léegi nii, ndax ba nga ma daan jàngal na nga daan toogee, bi ma la nee jàkk noonu nga toogee ci sax, wallahi alazim, te mooy toogee bii nii. Kon sëñ bi sant na, gërëm na. Sa yàgg sëñ bi am na lu ñu xam lu bari, sama doxin am na lu ñu xam, sa góorgóorlu ak sa bëgg Sëriñ Tuubaa yi am na lu ñu xam bu baax. Waaye jërëjëf rek, lu mën a xew jërëjëf. Na la Sëriñ Tuubaa taxawal bopp, sàmm la, aar la ba sa bëgg ci Sëriñ Tuubaa fi nga ci bëgg àgg, ni nga ci bëgg doxee nga am ci barke xasida yi. Sëñ Maodo Xaadimul Xaadim, yaa ñi nga àndal, ñu ngi leen di jot li cant boo xam ne jéggi na dayoo. Li nga daj ci liggéey bi man umpuma, maa ngi ñu bari yendaloo fanaanaloo lépp ngir di sàkku mbégteem taalibe yi, di sàkku ngërëmul Sëriñ Tuubaa ci liggéey bii. Gëstu bi nga gëstu wér gi ëpp na, ndax am na ci lu bari loo xam ne indiwoo ko, xam naa xëy na weneen yoon, waaye barab yi nga tegtaloo yëpp am na lu ci xam bu baax, lu wér wér la, loo ci wax lu wér la. Kon coono boobu Yàlla bu niil ñii nga àndal luñ ci daj Yàlla bu mu doon loo xam ne dañ koy réccu ci barke Cheikh Ahmadou Bamba, barke xasida yi. Danaa nekk li benn xisa bu gàtt tëje ko ci jàng xasida. Damaa ñor neex ma, man doon sañoon ñu di ci wax rek ba bët set ci xasida yi moom. Xasida yi ci boppam dafa gën lu dul moom, lu dul xasida xasidaa ko gën. Sëñ Tuubaa ko wax, moo wax ne dóora Makaatibi ibaadaati maa taxarrubi kullal mazaaya jamaa. Mbooleem xeeti ibaadaat yépp ñu ngi sama suufu xasida yi. Wax na ci Nooru Daare ni wax na ci Nooru Daare ni ne suñ borom na jël mbooleem xasida yi ñu nekk ci kaw mbooleem jaamu Yàlla yëpp. Wax na andi na bari bayit yu bare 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 yoo xam ne firnde na xasida yow la dara. Dafa wax ne na ngeen góorgóorlu te fonk sama xasida yi, ndax nit ki bis bu demee ba tëdd ca lal bi nga xam ne ci la ak ruuxam di tàggoo jëmmam. Mas naa ko nekk li fi ay barab yu bare bare sax, ndax day lu dëggu mag ma ma ko wax, bàyyi ma ko ko wax, te ba ko ko bàyyam di wax ma nga ci jataayu Sëñ Tuubaa ba ko Sëñ Tuubaa di wax. Daal ne nit di bu demee ba ak ruuxam di ko tàggu, sama xasida yi jàppoon danañ doon lu sell, lu set, lu rafet, ànd ak xet bu yéeme nekk diggante asamaan ak suuf, ay malaayika yi gàddu ko, te moom moomee lay ñeel. Waaye fi mu nekk mel ni moom rek mooy am kàttanu mën a wax ak ña yor loola. Nee na xet ga ak melokaan wa dana ko yéem ba dana mujj mu ne waa malaayika yi, waaw yéen lii ngeen yor lu mu? Ñu ne ko lii de nangam la. Mu ne waaw fu mu jëm? Ñu ne ko ci jëmm ju ñuy wax diw sàngam, te fekk muy moom. Nee na mu ne waaw lu tee mu mën cee jot léegi nii? Ñu ne ko lii de ak ruux lañ koy lëkkaleel, te sa ruux tàqale ko bu def sa jëmm. Nee na diggante boobu jaam bi dana àgg ci yàkkamtee faatu bay ñaan boromam na gaaw dog ak diggam ba mën a jot ca lee. Lu ruux gi di gën a tàqale ko jëmm ji, loola di gën a wàcc, ruux gi gën a aju, loola di gën a wàcc ba tappaloo. Bu ruux gi tàqale ko jëmm ji rek, loolee ànd ak ruux gi. Xam ngeen ne ruux du dañ ci jëmm rek dem ba sax. Li fekk nit ki nekkul ci biir bàmmeelam bañ denc ko ba noppi, ruux du dem fa mu war a dem. Te it am na yi foofu sax it loolu taxul ñu jóg, waaye am na yeneen yu ci topp yu bare bare. Dégg nga, nee na bu ruux gi dañee ñu di ko waajal, ruux gi ànd ak loola. Bu ñu demee di ko sang, di ko jullee, lépp ruux gi ànd ak loola. Bañ teg ko ci course bàmmeelam, buñ ko tegee ci course bàmmeel, buñ ko teg, jërëjëf, nee buñ ko tegee ci course bàmmeel bi, li ma njëkkoon wax léegi, loolee day daal nekk ay jëmm yu sell yu set, mel na war a mel. Suñ jëlee jëmm ji dugal ko ci pax mi, loola ànd ak moom. Buñ ko dugalee ba suul ba dem, sëñ bi nee na ñu daal di tàllal bàmmeel bi madal basar. Daal ne madal basar nag mooy boo taxawee foo xam ne dara nekkul ci sa kanam. Ba ma koy misaal sax danaa faral di wax ni ku bëgg xam da ngay taxaw ci géej ci tefes fa ba fa sa bët yem rek. Nee na loolu mooy madal basar, noonu la ñuy def bàmmeel bi. Loolu maa ko ci wax, waaye bokku ci li may nettali, li ma wax ci géej gi noonu yi. Nee day daal di tàllal bàmmeel bi madal basar. Su ko defee nit ki nekk ci biir di xéew, di bànneexu ba saa taxaw. Su nee na ñëpp jóg génn ci seen i bàmmeel, kenn ku nekk xar bàmmeel bu nekk xar jëmm ju génn. Nee na bu boobaa yéen ñi ànd ak man du ngeen ci bokk ci pallat pallat joojee. Daal ne kenn ku nekk sama xasida yi la nga ca amoon ba nga ko jàng wala nga fonkoon ko, amoon ko def ko fi barab, day nekk njanaaw fekk la fan la dencoon, jël la andil ma fi barab ba ma nekk. Ndax xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa ëllëg ba sax fa muy nekk ak soxla si yow xel fa muy nekk du bokk ak fa ñuy nekk nun fa ñu wax Yeesu taala fa ñeneen ñi nekk. Loolu danaa ci wax ak leeral tuuti loo xam ne Sëriñ Tuubaa ko wax buñ ma ko mayee. Dafa am barab boo xam ne sëñ bi dafa wax ne ëllëg daal di ko wax ne sax na ngeen sant bu baax, daa woote ndaje ba ñëw mu waare wax la. Nee na dana ko dem ba xanaa xamoo ne taalibe bi aajoom faju na ba tàyyi te xamul lu ko faj. Daal ne ko ab taalibe bi dana dox ci ba mu yàgg xelam dem ci bayit yorutum jàpp teewluwul mu jàngantu ko bayit mu dem aras faj aajoom dellusi. Daal ne taalibe bi aajoy taalibe bi faju na ba tàyyi te looloo ko faj te yëgu. Kon damaa yaakaar ne lii nga wax aajo la, bu ko jàngee wenn bayit bu mën a doon rek bu sa xel daj te Sëñ Tuubaa wax ko rek ñu yéene ko sëñ boobu bii dana xam ne tey jii am na bopp.
يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سماته محمد. يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سماته محمد.
بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله على الكتاب مع الشفيع المذهب العتاب سيدنا محمد خير الورى من قاد لي قمته والصورا. ثم صلاة الله والسلام على الذي مني له أقلام سيدنا شفيعنا المقدم عند الذي تشكو لديه قدام.